Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.
Tey dañu ñëw ci émission bu am solo ci wàllu guro. Guro lii mooy guro. Guro moom defe naa ne jarul sax di ko wane, ñëpp xam nañ ko. Am na bu xonk bi, am na bu weex bi. Moom la ñu di wane ni moom guro. Guro nag, bu ngeen gisee ñu indi ko tey, ay njëriñ dafa bari. Xam nga, dafa am ñaari mbir yu ko mag ñi daan jëfandikoo, yu tax ñu ko daan jëfandikoo, muy wàllu fatigue intellectuelle ak physique, maanaam coono say yaram ak coono sam xel. Moo taxoon mag ñi daan ko jëfandikoo pour mën leen téye ba duñ gaaw a sonn. Guro nag, li muy baax baax lépp, baax si coono lépp, dafa am benn ferñeent bu si ne ñu koy wax caféine. Caféine nag dafa nekk lu doy waar, di excitant bu doy waar. Moom lay ragal ne sax xëy na propriété aphrodisiaque bi ne si guro moom moo tax, ndax it maa ngi daan ko jëfandikoo pour joraat seen kàttanu sëy. Mais caféine mi ngi may fàttali keroog dama def émission si warga, njëriñu warga, wax ni warga dafa am caféine. Am si commentaire bi kenn ku ni caféine amul si warga. Ma ne ko nag dafa war a jàngiwaat, ndax warga dafa am ñaar, muy protéine ak alcaloïde. Mais alcaloïde yooyu, caféine a ngi si biir, théobromine ngi si biir, théophylline ngi si biir, te yëpp ay alcaloïde la. Donc warga moo guro ñoo ñëpp am caféine. Ñoom bu ñu dee caféine rek, café mi si léegi dañu xool ne si café la am rek. Or que petit cola am na caféine, guro am na caféine, warga am na caféine. Kon loolu baax na, baax na xam. Kon warga dafa am protéine. Protéine yi mooy glycine, lysine ak théonine. Donc am na glycine, am na lysine, am na théonine, am na alcaloïde. Yooyu ay protéine lañ. Alcaloïde mooy caféine bi, théobromine ak théophylline. Kon yooyu moom moo am si warga. Théobromine boobu ak caféine dañ koy amaat encore si guro gi ngeen gis ni. Te it ay ferñeent yu am solo la, di excité am xel, di excité yaram, di excité ay muscle. Moo tax ñu baax pour dimbali nit ki nga xam ne dafay liggéey, du gaaw a sonn, attention aussi mu am ko. Moo tax ñu daan utiliser guro, daana tax boo ko jël doo gëmentu. Baax na si neexal sam xel. Même ñi nga xam ne dañuy jàng sax bëgg di mémoriser facilement, dañuy lekk guro. Guro dafa baax, dafay faciliter la mémorisation, danay nàmm am xel aussi. Kon loolu lu mat a xam la. Kii jàng métier di ko jël, daf koy dimbali ba métier mu gaaw moo ko. Kon day defar am xel moom guro. Kon njariñ ñu am si warga daanaka am na si guro, muy lu am solo. Mais caféine boobu, li muy baax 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 nag, waroo ko jël en excès. Li koy baax baax, da nga ko jël de façon limitée, ndax caféine aussi bu baax bu baree ba bari mën naa andi ay jafe-jafe, mën na andi dépendance. Di nga dem ba boo yël guro tey wala naanu ataaya sa bopp di metti. Loolu jël en excès bi moo koy, mais boo ko jël de façon limitée du la indil jafe-jafe. Man maa ngi di warga, dama koy jël chaque jour benn yoon, guddi ba guddi, mais mosuma bañ a naan warga ba metti sama bopp. C'est parce que dama koy jël, xam naa ne ma koy jël naa xam toogin naa ñëwaat sa toogin warga, ndax keroog dama leen ko digoon, jotuma si ñëw. Mais warga togg ko ba mu mel ni këriñ aussi taxul ma am njariñ. Da nga koy togg mu ñor, dafa war a ñor, mais bu mu yàgg trop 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 si sawara wi, loolu day yàq warga, day tax njariñ li sa waroon am nga perte ko. Loolu baax na di xam. Kon ñi nga xam ni dañuy jël guro, nañ ko jël de façon limite, ndax bu yàggee mën na yëngal même ab xol, mën na yëngal deret. Kon di ko jël baax na, mais dee leen ko jël jël bu yem. Moom guro lu baax na nag, baax na si maa ngi leen sax fajalee maladie. Boo xoolee garab yu bëri yi ñu defaree yi faj asthme si garab tubaab yi wala yenn feebaru dënn yi, dañ si laal si ferñeent composé guro. Kon guro baax na, boo ko lay jël ki am asthme bi ko jël dafay dimbali. Lépp lu am caféine rek, tey boo amoon crise asthme jël ko, mën na ko calmer. Même café tey jii Boo amoon crise asthme, léegi def si tuuti rek si ndox naan, dafay arrêté crise asthme, caféine bee tax. Loolu baax na, baax na xam. Kon garab la, day faj, baax na, mais excès moo baaxul. Ñi ko war a moytu nag mooy ñi am hypertension. Boo amee tension bu yéeg, waroo jël gros lu bëri. Boo xii ñam ngay ñam rek, mais bu bari, ndax bu bari day yéegal tension. Loolu baax na, baax na xam. Kon ñi am tension nañu moytu di jël, ak ñi am insomnie aussi, ñi nga xam seen nelaw dafa jafe, nañu moytu di jël gros ndax day jëndi jafe-jafe. Ñii nàmpal duñ ko jël ndax day dem saale directement. Ñi nekk dañ en état de grossesse nañu moytu gros. Kon kii ëmb ak kii nàmpal dañu war di moytu gros bu baax baax a baax. Kon loolu mooy contre-indication yi. Ak ñi nga xam ne am ay feebaru xol, mu mel ni yenn feebaru xol yi, boo ko amee, mel ni crise cardiaque, mën nga éviter gros ndax mën na yokk sa rythme cardiaque, mën na day jafe-jafe. Kon hypertension, ñi am ulcère aussi, ndax gros dafa am caféine, baaxul si ulcère, dafay irrité sa estomac. Loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax, ndax bu baree ba bari mën na ay maux de tête, mën na ay palpitation moom gros. Kon loolu ñu bàyyi, mën na ay nausée, mën na dem ba wàcc loolu sax, ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax. Secret bi leen jox nag si guro, ñu koy may ñi nga xam ni surtout jigéen ñi nga xam ne ñu ragal surtout cancer ween bi. Boo amee cancer ween mu nekk si commencement bi, ndorteli, jëlal li ñuy wax crosse de cola. Guro bii fañ koy jëlee dafa am coque bu muy ne si biir la koy sàng ba liiru feeñ. Coque boobu boo ko jëlee nga weer ko moom, woo nga war ko mu nekk sunguf. Su ko defee nga jël ko di ko tooyal ak tuuti karité, di ko diw si ween booy tëdd. Si kàttanu Yàlla, boo amoon doon ñu dañu xëy dootoo gis moom crosse de cola. Ngeen bàyyi xel, muy secret wax ñu koy may si guro. Question yi ni ñu leen tey, ku njëkk daal def ni moom daal dafay mel ni daal dafay am suuf si ay bëtam. Loolu ay soccet moo koy def. Li koy dindi mooy xobu daxaar. Wutal sa loxo ba mu fees xobu daxaar, nga baal ko litre ndox 5 minutes, nga segg ko, di ko sël moo di sa xool. Si kàttanu Yàlla dina dindi loolu ñuy wax ay soccet. Kii leen doom ñu mu am végétation, ñu bëgg ko opéré, muy laaj solution. Végétation jarul opéré. Xale yi mu dal fa fekk ñuy xuuxuuy, bu ñuy noyyi sax dina day riir. Xobu njàndam si gën a gaaw. Njàndam, man bari na samay xarit yu ma ko tegtal, si kàttanu Yàlla seen doom fa la jaare wér. Njàndam ngay jël si loxo ba mu fees, nga baxal ko si litre ndox. Su baxee nga xale bi sëgg di ko suba, booy def suba ngoon, si kàttanu Yàlla nag mu jàll tàggoo loolu di végétation. Leen tàggu fii, leen jox rendu seen émission gërëm, jërëjëf.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.